Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum mbokki internet, rawatina yéen ñii di siifur seen bi nga xamante ni mooy Sope Farokh TV. Waa tey ñu fas yéene leen dëgtal benn reportage bi nga xamante ni amoon na fële ci Géejuwaay, ci gàmmo gi nga xamante ni fan yëpp yéen a ngi koy siifur. Gàmmo googu ki ko moomoon mu ngi tudd Mahi Ndaw. Gàmmo gi Mahi Ndaw am na ku mu tuddee woon bés bi. Kooku bi nga xamee ne gàmmo gi jeex na, dékk nañ ko sunu micro, am na lu ñu waxtaan ak moom. Ñeneen ñi nga xamante ni teewoon nañ ci bis bi, dékk nañ leen sunu micro, am na lu ñu wax ci bis bi, am na lu ñu wax ci borom bis bi. Tey jii nag moom lañ leen dëgtal, ñun ñëpp ñu bëgg ñu ànd teewlu vidéo bi ba mu jeex. Mbokk yow mi nga xamante ni yaa ngi teewlu vidéo bi, boo gisee loo xamante ni neex na la ci vidéo bi, na nga ko wane ci commentaire yi, wala nga gis loo xamante ni naqari na la ci vidéo bi, mel ni lu la am lu la soof daal, na nga ko wane ci commentaire yi. Boo gisee ne vidéo bi bi nga ko seetaanee ba noppi neex na la et puis jëriñ na la, na nga ko partagé, ñëpp mën ci jot. Ñu ànd seetaan vidéo bi ba mu jeex. Merci.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet, yéen ñi di suivre seen chaîne bi di Sope Farokh TV ak seen chaîne bi di TSTV. Waaw, mu ngi noonu, tey ñu teewal leen foofu ci de Guédiawaye, Dakar, quartier bi ñuy wax Guédiawaye. Ñu doon amal foofu benn gàmmu, macha Allah, muy gàmmu bu nga xam ne képp ku ko teewoon sa xol sedd na. Ñu doon jàng, macha Allah, li ñu jàng neex na, waxtaankat yi li ñuy waxtaan neex na, macha Allah. Gàmmu gi nag ñu am nga xamante ni moom la ko borom tuddee woon, moom lañ jàkkaarloo nit ñi. Ma bëgg ñu waxtaan lan ñu moom nan la gisee gàmmu gi, gannaaw bi nga xamante ni tuddee nañ ko ko, mu ñëw teewee gàmmu gi, toog dégg jàngkat yi ak ñiy waxtaan, moom lan la yëg ci bis boobu. Sëriñ bi, li ma lay njëkk a questionné mooy bañ la tuddee bis bi, loo sentir, sëriñ bi? Tur bi nan la?
Amadou Dieng la.
Amadou Dieng. Amadou Dieng, ñu jël bis bu nga xamante ni yow lañ fay jàng, ñu jël ko tuddee la ko. Yow ba nga ñëwee, lan nga sentir ci bis boobu, sëriñ bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan, am mbégte ci Mouhamadou Mahi moo ko tuddee. Waaw, sama kóllëre la bu yàgg, dañuy nekk daara ji ba léegi, ñu ñëwaat fii gën ko fësal. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek. Waaw, bu baax a baax. Waaw, di kontaan ci bés bi. Waaw, bés bu rëy la ci man. Waaw, di ñaanal ñëpp, képp ku fi teew daal, ñu ngi lay ñaanal jàmm, xewal ak wér ak wér la, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ sëñ bi nag.
Macha Allah. Fàttali tur bi nga ne?
Amadou Dieng la.
Amadou Dieng. Amadou Dieng di taalibe Baye. Kon mel ni lii nii lu riche la.
Lu riche la.
Voilà, taalibe Baye, taalibe Maolana Sidi Alaaji Man Ndaw am programme tuddee ko ko, mu def ci loolu ak loolu. Gis nañ programme bi, tiraanga bu ne daw na fi, te lépp dégg naa ci yow la baxee ko. Kon loolu mu ngi firnde ne lépp benn la. Waaw, sëriñ bi, loolu ñu ngi lay kontaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di lay ñaanal yow tamit Yàlla yëkkati la fa nga nekk. Waaw, ba nga am fa gis sa bopp.
Amiin.
Barmati Voilà, jërëjëf.
Amiin, kontaan nañ ci.
Bés bi dund naa ko noo xam ne neex na neex goo xam ne de képp koo xam ne taalibe si Alaaji Omar Ndaw rek war ngay xaj, war ngay xam pas-pas, gën a yokku sa pas-pas si kër si Alaaji Omar Ndaw, gën a kennal si Alaaji Omar Ndaw, gën koy liggéeyal. Ndax si Alaaji Omar Ndaw amul morom de, wallahi xasim, si Alaaji Omar Ndaw amul morom. Fan ngay xamee ne Seydi Alaaji Omar Ndaw amul morom? Abdou Salam Gueye, kan moo ko xamal Yàlla, kan moo ko defar? Te moom na ne bu mu su ma yëgoon ba may dem ci Seydi Alaaji Omar Ndaw du ma xam dara. Te ku ko gënoon xamoon, gën ëppoon xam-xam xamutoon ci àdduna bi. Xam-xamu alquran, xam-xam ku ko ëppoon xamut, ku ko ëppoon njàng xamut. Ñëpp a xeme moon nekk seen sëriñ. Yàlla boole ko Seydi Alaaji Omar Ndaw xutbul kabir bi. Keroog ba mu ko gisee mu nekk sëriñam, keroog dafa ne su ma yëgoon Yàlla du ma xam dara, may ma ñàkk xam dara fekk si Alaaji Omar Ndaw. Ku mel ni Alaaji Moo Sekk, sëñ Moo Sekk, nga xam ne moom taxaw na mu ne suma bunt, suma néeg ak néeg sëñ Tuubaa Mbàkke ñoo jàkkaarloon, su ñaari bunt yi ñoo jàkkaarloon. Kooku nu mel si Yàlla, nga xam ne Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko mooy sëriñam. Ñoom ñooñu ku si gis si Alaaji Omar Ndaw da ngay futti sa mbaxana mi, futti sa dàll yi, raam jëmal ko. Ku demee ne Alaaji Sëriñ Xule Touré tey, nga xam ne daan na gàmmu ba gàmmu gi jeex, mu ànd ak ay taalibe ñëw Daaru Salaam, ñëw fekk Alaaji sëñ Omar Ndaw gàmmum gi du jeexagut, mu ñëw sëñ Omar Ndaw dugg si biir, mu fekk ko si biir. Ji nga bu ñëwaan la nga xam ne moo nekk sa poche ba du ko yëkkati jox ko, dafay loolu sama bàyyi moo ko fekkee, mu ne dama gis sëñ Alaaji Sëriñ Xule Touré su mi mbum mi parañ ko boole ko xaay ba fa nekk, raam jëmal Alaaji Omar Ndaw ba pare xegg jox ko lépp. Waaw, mu ne keroog dégg na Alaaji Omar Ndaw wax Alaaji Sëriñ na ko su dee man néeg laa, bunt bi yow la, ku jaarul si yow doo dugg.
Xoolal ko di raam ku mel ne ay sëriñ nga xam ne kenn gën koy xam Yàlla, kenn gën ko xëpp ko rëpp ko maqaama, muy raam di jëmale El Hadj Omar Ndaw, mbubb fekk ko fa, dàll fekk ko fa, mu yegg sumi mbubb mi boole ko lépp talañ ko jox ko, jébbal ko, ne ko yow yaay kabir bi, yaay ko mag. Kon suñu ma ndaw ñun ñi xam ay xale nañ di ko bàyyi xel. Man lu laa bëgg ñu xam, nañ ko di bàyyi xel, xam nga morom ci àdduna bi te du fi xam mosa morom. Moom sëñ maay daanaka ñun miinuñ ko lu bëri, xam naa ne kii xaritam la, waaye li mën a xamal daal mooy am naa si moom yaakaar, ndaxte groupe am pas-pas la. Li mu def nii ku amul pas-pas du ko def, li mu def nii ku bëggut sëriñam du ko def, li mu def nii ku bëggut yëkkati mbiram sëriñam du ko def. Waaye nag na xam ne népp nu mu ko bëgg a yëkkatee rek Yàlla dina ko jàppale si yëkkati boobu. Kii tam suma xarit la, mu ñu koy wax Alaaji Mamoud Dramé, Alaaji Mamoud Touré, ku baax la, mu nga dëkk fële dëkk bi nu mu tuddati sax, Kër Bamba Gueye, ku baax a baax la, taalibe sëñ Muntaxa Ndaw la, sëñ Muntaxa rek la bëgg, si la jax takk, mooy kooku muy borom géej gi, muy sëñ Muntaxa Ndaw. Ñu mën a am si moom xisa yu bëri yuñ ma wax moom itamit, waaye nag xam naa temps bi dafa xaj moo tax ñu kii, waaye nag sëñ Moustapha mi nga xam ne keroog ba ñu may lijaasaal fekkee na ko ba nga xam ne fent na si wenn woy mu ñu envoyé ko sëñ Bass, mu bég si lool, kontaan si, ñaan si, bëgg naa woy mu def ko si bopp si kii bi, àdduna bi yëpp di ko seetaan.
Waaw. Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndao nga xam ne moo waral lii, jotaay bi yëpp moom la. Maay nag mbokku taalibe la, ci groupe lañu xamante, tey lañ door a gisante, mu nekk ni ku baax, ku am pas-pas, ku am yëg-yëg ci nit, nekk ni koo xam ne amu caaxaan, du tricher, lépp lu mu la wax rek loolu ci la nekk, lu mu la wax ne nekku ci, nekku ci. Ba bis bi jotee na, ba mu jàppee bis bi daf ñu ko wax na ma noo mën def nag na nga teew. Ma ne ko incha Allah rabbi dinaa def teew. Tey mooy suñu première fois ñu gisante man moom, mosu ñuy gisante, dañ naan déggante rek. Mu ëmbal ma cofeel nag, ma ëmbal ko cofeel, ndeg dafa directe te du wax lu nekk ci moom, bëgg sëriñ bi ba jeex tàkk ci moom. Xam nga bisam bi wax naa ko ko tey ne ko sa bis bi dafa door réussir total, képp ku fi ñëw sa xol sedd na. Kon ñu ngi koy ñaanal rek bu demee ne Yàlla na fi ëpp lii ci barke borom daal. Bëgg nañu torop, kontaan nañ torop ci teew bi nga xam ne teew nañ fi. Dëgg Yàlla, yonent bi kese moo tax ñu teew fi. Mu nekk ci mbokkam taalib boo xam ne nii ku am pas-pas la, waaw, dëgg lool, waaw, jërëjëf.
Faraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati wa lil kawni sullun wa hawa.